Sama gaay yi, sama gaay yi, ñëwaat naa. Maa ngi ñaan nag sama nuyoo fekk leen ci jàmm. Tey nag histoire bi ma indi, maa ngi ñaan képp koo xam ne amoo 15 ans, maanaam képp koo xam ne say 15 ans matul, demal nga xool beneen vidéo. Waaw, bu fekkee aussi waxtaan ay wax genre sexe yooyu dalay xaw a déranger, maa ngi lay ñaan aussi nga xool beneen vidéo, parce que liñ fi dawal dafa nekk ay réalité te noonu lañ ko bindee. Te dégg naa ñu ne booy jàngale waxal mu leer, comme ça ñëpp tiré ci leçon. Kon nag démarrons. Donc bu ngeen fi déggee ay wax yu xaw a teggi ndawal, xamal na nekkul man, billaay damay suivre script bi rek, script bi rek, ma li liñ bind ko sax laay suivre, di lire di wax. Léegi nag dafa amoon benn xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne moom moo ngi amoon 20 ans. Waaw, ku mënoon jàng nag, mënoon jàng après amoon xam-xam. Moom nag Yàlla dafa dogal mu kii daal li ñu koy waxate sax, mu nekk ci famille boo xam ne yoruñu xaalis. Waaw, famille boo xam ne yoruñu xaalis, famille bu pauvre. Moom sax parfois lu mu defee inscription da koy jaaxal. Waaw, ndax baayam yorut xaalis, baayam day taaba taaba rek, tey bu amee suba sax mën na ñàkk a am. Añ bi demeewut noonu, ay mbaxal léeg-léeg ay mbiskit lañuy reeree. Xam nga ne loolu doy na waar. Waaye xale bu jigéen bi moom loolu mosu ko causer problème, ndax presque ci la juddu, ci la juddu. Waaw, ci la juddu. Donc tàmm na ko daal, tàmm na ko. Yaayam aussi di ko chaque jour mu di ko conseiller, naan ko na góorgóorlu ci jàngam bi pour mën leen a génnee situation bi ñu nekkee nii, ndax doy na waar lool. Xale bu jigéen bi nag Yàlla dogaloon nag mu amoon xel ba pare nag muus. C'est que terminal S1 la doon def te dafa amoon xel, amoon na xel, xale bu jigéen bi muus na. Benn jour nag dafa duggoon nekk baayam. Waaw, dafa duggoon nekk baayam. Te nag lu ngeen ci xamul, moom papaam dafa naqari deret, papaam dafa naqari deret, papaam du mës a reetaan. Foo ko fekk day fas kanam gi di mer, foo ko fekk day fas kanam gi di mer. Mais xale bu jigéen bi xamut lan moo tax baayam di comporté woon nii. Papaam fulla kese la koy wax, mais du foofu ak moom wala muy waxtaan ak moom ni entre papa ak fii, déedéet. Baayam foo ko fekk day naqari deret. Te xale bu jigéen bi sax ñemewul ko, ñemewul papaam. Ndax lan? Ndax naqari deret. Benn jour nag mu doon fóot, mu duggoon nekk baayam di vérifier ay sous-vêtements am pour fóotaaleel yére papaam yi. Ci noonu nag mu am benn coffre-fort bu mu ubbi. Waaw, benn coffre-fort la ubbi. Bi mu ko ubbee fekk fa ay kayit yu bari, ay papiers yu baree bari bari. Mais comme nga xale bu jigéen bi mënoon na jàng te ensuite dafa neexoon xel, mu toogoon nag jël temps di lire, di xool papier yi yan papier la. Waaye bi muy liir da cee gis lu yéeme yéeme yéeme. Ci noonu nag mu daal di ñëw ci yaayam, fekk yaayam mu ngi toog. Mu ne ko yaay, yaayam ne ko naam. Mu ne ko yaay, waxoo ma dëgg de. Yaayam ne ko i mais Salimata, xanaa da ngaa dof, lu xew? Mu ne ko yaay, sa papa mii waxoo ma ay mbiram. Yaay, sa papa te damaa dugg néegam di gis ay kayit, la ma fa liir yaay, la ma fa liir rëy na de. Yaayam ne ko Salimata, lan nga fa gis? Lan nga gis Salimata? Mu ne ko yaay, sama papa bi ma liiree ay kayitam, sama papa yoroon na ñetti kër, yoroon na ñetti kër immeuble, yoroon na ñetti kër, yoroon na lu mat cinq oto, ba pare yoroon na compte bancaire am 50 millions, ndax loolu moo nekk ci papier yi. Te yaay, maa ngi nii, lu ma inscrire sax aw ma ko. Yaay, añ bi demewut noonu, ay miskit miskit sax la ñuy añee, léeg-léeg njënd xaal moom la ñuy reeree yaay. Te yaay, sa papa yoroon ay oto, yoroon ay kër, yoroon 50 millions ci compte am. Yaay, lan moo tax sa papa jékki-jékki rek ñàkk? Lan moo tax sa papa jékki-jékki rek ñàkk? Lan moo tax sa papa du kontaan, day mer rek? Xaalis boobu anamu? Fa la jëj xaalis bi? Kan moo ko jël? Yaayam daal di sëngeem nag, daal di sëngeem, commencé jooy pour la première fois. Salimata na ko yaay, expliquer ma yaay, ngir Yàlla, nettalil ma lan moo tax sa papa nekkoon millionnaire, tey mu nekk pauvre pauvre pauvre, ba léegi sax lu mu lekk sax tënn ko, ba léegi sax boo gisee sax da nga koy yërëm. Lan moo xew? Léegi nag yaayam ne ko Salimata, du nga ne da nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw, damaa bëgg a xam. Mu ne ko tey nag naa la expliquer sa jaar-jaaru baay. Damaa bëgg nag nga ubbi say nopp, ndax yow nekkatoo xale, di nga dégg nag loo musul dégg nag sa bopp bii. Waa sa baay fii la jaar. Mu ne ko sa baay, wax nga dëgg, ku yoroon xaalis la, ku bari woon xaalis la.
Ndax yoroon na 50 millions, nekk doon sax cinq oto, mais 10 oto la woon ak ñetti kër. Sa baay nag, papaam da ko bàyyi yoroon xaalis. Après nag bi mu ko jëlee nag, ci la nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey, liggéey bu méttee métti métti métti. Man ak moom, ma di ko jàppale, di ko jàppale, ñu jugoo ko daanu, jugoo ko daanu, ba mu taxawal benn kër. Bi mu taxawalee benn kër, ma ne ko: "Nijaay, xanaa kër gi dañ ciy dëkk?" Mu ne ma: "Déedéet, kër gi dama ko bëgg a louer. Bu ma ko louer, lu kër gi génnewaat comme xaalis, ma jël ko tabaxaat beneen kër." Man tamit ma d'accord loolu. Ci noonu nag ñu louer benn kër goo xam ne ardoise la woon, kër goo xam ne ardoise la woon. Te sa baay tabaxoon na kër boo xam immeuble la, bu ñu la toogal doo toog, waaye neen da koy louer. Ma respecté décision am. 2 at sa baay amaat kër goo xam ne macha Allah. Ma ne ko: "Njaay, xanaa bii dañ ciy dëkk?" Mu ne ma: "Déedéet, boobu tamit da koy louer, da ko bëgg a louer waat." Ma d'accord ak moom. Ba léegi ñoo ngi dëkk ci ardoise bi. Bu ñu amaatee benn at ak lu teg, mu tabaxaat beneen kër. Ci beneen at bi nag la tabaxaat beneen kër, mooy kër gii ñu nekk nii tey nii. Yoroon nag ay oto, yoroon nag 50 millions ci kontam. Waaye benn jour sa baay dafa daje ak benn xale bu jigéen, xale bu jigéen boo xam ne xaw ma dëmm la, xaw ma jinni la, xaw ma nit la. Lépp lu ñu teg, lépp lu ñu teg tey, lépp lu ñu dal, ci kooku la jóge. Ab xale bu jigéen la bu ñuy wax Nemali ko. Moom daal Nemali ko la tudd. Daa daje woon ak sa baay ci marché bi. Mu ne ko nag: "Tons, gis naa yow de sa sikkiñ bi dafa barde, sa sikkiñ bi daf maa neex. Su ma sañoon dee nga ñëw sama kër. Man nag maa ngi tudd Nemali ko, ñëwal sama kër, ma defal la ay cus-cus, ay cas-cas." Sa baay nag xam naa ne seetaan daal di koy dugg. Bi ko seetaan duggee, mu wàcc tàggu ma ne séminaire lay dem. Ma ne ko: "Séminaire guddi?" Mu ne: "Waaw, séminaire la, ndax dafa urgence." Man tamit ma ne: "Waa, baax na ni jaay," ndax amoon naa ci moom confiance. Sa baay nag nangante kër Nemali ko lay dem. Bi mu demee kër Nemali ko, xale bu jigéen bi ne ko: "Tons, yow laa dajaloon tey marché." Sa baay ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fii de lépp loo bëgg rek, Yàlla nay jàmm." Ci noonu Nemali ko commencé mar sa baay, di ko mar, di mar tànk yi, tey sa baay sumi ko ba mu set, sumi ko ba mu mel ni ni ko ndeyam juree woon, di ko defal yu neex, di ko toppatoo, di ko massage, yaa ma gën a xam. Léegi nag Nemali ko ne ko: "Wax ma loo bëgg rek ma def ko, ndax ñun dañuy def tête à bouche, dañuy def lépp daal, loo bëgg rek wax ma." Sa baay ne ko: "Lan mooy tête à bouche?" Mu ne ko: "Xam nga tête à bouche?" Sa baay ne ko: "Déedéet." Nemali ko ne ko: "Sa jabar mosulaa def tête à bouche?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Tête à bouche mooy dama lay jël summi la ba nga set, ba sa affaire yëpp taxaw, ma jël ko def ko comme xale ni muy def tàngal." Xam ngeen wax jooju leer na. Ci noonu nag Nemali ko tey sa baay di ko macc, di ko macc, di ko macc, ba sa papa gisatut lu dul Nemali ko. Bi mu kontaanee nag kër Nemali ko ñibbisi. Bi mu ñibbisee kontaan bi bëgg a dee. Ma ne ko: "Nijaay, lu xew?" Mu ne ma: "Séminaire bi moo ko gañe." Ma ne: "Gañe moo gañe séminaire bi?" Ñu ne: "Waaw." Ñu xeer suba teel même heure, mu ne mes ne menteg xaw fa la jaar. Nekkante demaan na ci tabay, demaan na ci Nemali ko. Nemali ko di ko macc, di ko macc guddi, di ko macc bëccëg. Te macc gi nag du bàyyi fenn, fépp lay macc sa papa, ween yeeg, yaa ma gën a xam. Loolu nag lu mu jur, dem na ba ci kanam sa papa santiratut ma, yëgatut ma, day mel ni man daal su ma ko laalee ndox mu tàng lañ teg ci yaramam bi. Yëgatul ma, bëggatul ma sax nekk ak man. À chaque fois xelam ci Nemali ko lay nekk, à chaque fois xelam ci Nemali ko lay nekk. Foofu daal lay dem, ndax Nemali ko la mu koy def man sax dama koo xamut. Nemali ko lu nekk da ko daan defal affaire yoo xam ne man xaw ma sax secret yi lu mu doon, te man xam nga ne xaw ma yooyu ndax jàngu ma. Waaye sa papa lijjantiwu ma, faaleetut ma. Su ma ko tegee loxo daal day mel ni ndox mu tàng lañ teg ci yaramam bi. Léeg-léeg sax day toog ne daa am séminaire semaine, nekkante woo ay duul la. Kër Nemali ko lay dem, Nemali ko di ko defal yooyu, di martànk yi, di ko macc, jàmm gën a xam, nopp yi bàyyiwul fenn. Te Nemali ko nag amoon na benn maire bu fa nekkoon, benn maire boo xam ne maire Piré lañ ko daan wax, maire Piré. Ñoom nag ñoo teg sa papa diil. Ndax lan, naka lañ ko tegee diil? Ndax maire bi Dafa xam ne sa papa dafa yoroon xaalis, yoroon na xaalis, yoroon na ay kër, yoroon na ay oto. Ci noonu nag mère bi ne nañ ko teg deal, jël xaalisam bi. Léegi nag Nemali ko ne ko naka la ñuy def? Mère bi ne ko dinaa def ay kayit, dinaa defar ay kayit, yow fexeel rek paa bi signé ko, bu ko signé rek man dinaa récupérer alal bu yor yépp. Ci noonu nag Nemali ko daal di invité sa baay, invité ko encore beneen kër, kër goo xam ne sax bokkul ak kër gi ñu daan fréquenté. Bi Nemali ko invité sa baay, sa baay tàgg ma fii ne séminaire guddi la amati. Man tamit ma ne pat ne ko waa demal. Sa baay dem. Bi mu demee kër Nemali ko, Nemali ko fekk na moom papier yëpp pare na woon na, signé rek moo des, ndax sa baay bu ko signé rek Nemali ko moo jël lépp lu nekk, lépp lépp, bépp alal bu mu yoroon ak kër lépp. Ci noonu nag Nemali ko moom xam na fu mu jaar sa baay, ndax sa baay na ngante woo moom màcc bi moo koy daaneel. Nemali ko téye sa baay, taxawal ko ci miir bi. Moom sa baay sax moom ma nettali histoire bi ci ñàkk jomam, waaye duma ko baal mukk. Téye sa baay, taxawal ko ci miir bi, di ko màcc, di ko màcc ba pare nag sa papa xam naa fa mu nekk noonu temps yooyu noonu plaisir bi ëpp na ko doole, plaisir bi ëpp, maanaam bandax gi ëpp na ko doole ba àndut ak xelam. Ci noonu nag Nemali ko di ko jox papier, naan ko signé ma lii, sa baay di signé, Nemali di màcc, mu naan ko signé ma lii, sa baay di signé, Nemali di continuer di màcc, naan ko signé ma lii, sa baay di signé. Sa baay ci la signé kayit yëpp. Moom na nga de xamoon ne kayit yam daan signé rey na àddunaam, rey na àllaaxiraam. Bi Nemali pare ko ci màcc yi ba sa papa pare nag, ba ay xelam ñëw, muy soog a xalaat moom lan la doon signé, waaye xamul lan la doon signé ndax gisagu résultat bi. Ñun daal dañoo xëy semaine, dañoo xëy semaine, ñu ñëw rek ñu ne ñu nañ génn kër gi. Ñu ne lan? Ñu ne kër gi nañ ko génn ndax kër gi moomatoo leen ko, ku ñuy wax maire Piri moo ko moom, moo ñu ordonné pour ñëw génne leen. Sa baay nag lu la def na ko. Bi mu demee banque fekk na xaalis ba fa nekkoon lépp lañ génnee, vide xaalis bi, nangu këram yi, nangu otoom yi, bàyyi luñ ko dara, bàyyi luñ ko dara laa la wax. Ci njekk waxtaan ak njekk sax maire bi ci la ñu bàyyilee kër gi, ci la jël ñaari kër yi, jël otoom yeeg, jël 50 millions yi ne mes. Ba léegi ni kenn xamul maire bi fan la duggee, fan la dugg. Sa baay nag atam ay ati ati at la doon liggéey pour lan? Pour dajale xaalis, dajale ay kër, dajale ay oto. Waaye benn erreur bu ndaw a ndaw a ndaw la def ci àddunaam, ñàkk lépp lépp léppam. Te fi mu nekk nii loolu moo tax xolam bi di tàng, loolu moo tax xolam bi di tàng, ndax li ko Nemali ko def moo ñaaw. Nemali ko téye sa baay, Nemali ko téye sa baay, da koo nar. Gis nga limon lu ñu koy téye di ko naree di sànni sànni xott bi, noonu la ko def. Da koo nara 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 nar ba sa baay xott bi jeex, mu delloo ko ay mbokkam. Fi mu nekk nii nag sa baay ngi nii. Bu yeboo nag lii ma la expliquer fii na yem ci diggante man ak yow. Dinaa la ko expliquer nag pour nga gën a góorgóorlu, nga gën a def attention. Waaye sa baay fii la mujj, 50 millions la mujj ba ci 0 million moo ngi nii. Ci noonu nag Salimata daal di jaxle, daal di comprendre donc nag erreur baayam def, ndax ne sincèrement papaam dafa liggéeyoon addunaam yépp pour lan? Dajale xaalis. Tey benn petit plaisir muy lan? Muy tête à bouche rek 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 moo tax mu ñàkk 50 millions yooyu noonu. Ndax lan? Ndax ñàkk xel. Donc sama gars yi, histoire bi fii la yem. Gis ngeen à quel point loolu lu mu dangereux. Donc nit ñi dañoo war di contrôler seen bopp, di contrôler seen bopp, te puis ñuy fidèle yem si seen jabar yii, ndax Yàlla du juum. Yàlla li mu wax dafa leer. Nañ fidèle, nañ fidèle ak suñu jabar yi. Ku fi romb sa jabar nag di xool yi keneen nag ba mu piégé la ba dugaloo ci tooxi doona, ah loolu nag vraiment sa problème lay nekk. Donc jaajëf.
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom ngay gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag moom lañu dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé jël yeneen personne. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax Google bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.